Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu askan Sénégal yëpp, ku nekk turam ak santam. Maa ngi nuyu sama yaay yi, xale yi, nuyu papa yi yëpp. Merci. Man maay la reine Amangetam.
Ñu gis ni tey xeex nañ ba tey ñu libéré, lan nga ci mën a
Lu ma mun a wax, boo ma laajee si côté boobu, dinaa sawar pour tontu. Suñu doom bi nag, lu ko def ni kontaanuñu. Boo gisee suñu jóg bi, xool leen maire yi toog yëpp, da ngay xam ni kii daf ñuy bëgg moo tax ñu jóg. Jàmm la ñu bëgg ci Sénégal, te jàmm jooju la ñu bëgg ñu bàyyi suñu doom bi mu mun a continuer fi yow, mun a continuer lu muy uti pour dëkk bi yëpp, pour jàmm mun a am. Te libéré tam xale yi nga xamante ne ñoom la ñu téye ci ginnaaw Ousmane Sonko. Nañu libéré xale yi, jàmm mun a am Sénégal. Sénégal ñun ñëpp benn lañu, kenn du ko mun a xar ñaar. Jërëjëf.
Waaw, léegi tey bi ngeen yëgee ni libéré nañ ko, donte ci libération boo xam ne moom lañ sàkku woon, mais tey yëg na ko, ban mbégte ngeen ci am?
Boobu kontaanuñu ba léegi. Dañu bëgg ñu bàyyi ko tout tranquille, mu liggéey liggéeyam. Nañ ko bàyyi, libéré buñ ko bàyyi noonu, dafa mel ni mu ngi ci loxo yoon ba léegi. Loolu la ñu bëgg mu deñ, loolu la ñu bëgg mu deñ, parce que lii dañ ko jiiñ, njëkkewul ci moom te du mujjee ci moom. Lu ñu jiiñ Sénégal du mujjee ci moom te du njëkkee ci moom. Loolu moo la ñu bëgg ñu bàyyi suñu doom tout tranquille. Waaw, nañ ko bàyyi, jàmm mun a am ci dëkk bi. Xale yi tam ñu ñu téye ngir moom, nañ leen libéré, ñun ñu mun a toog, ñu naan suñu ndox, ñu mun a toog, ñu tëdd nelaw. Mais tant que bàyyi ñu xale yi, bàyyi ñu ko tout tranquille, ñun ba léegi, ba suba, ba gannaaw suba, ñu ngi ci.
Waaw.
Loolu nag boo ma laajee dinaa sawar, parce que xale yi tey seen yaram ñoo tàng rek moo tax ñu def ko, mais ñu ngi regretté wa lu tax ñu def ko. Xam nga buñ la laalee, ñu ne béy boo ko toppee bu baax du mate, waaye boo ko toppee bu baax dina la mat, parce que lan la, dafa sës. Xale yi noonu la ñu mel tey. Xale yi amuñu choix, xale yi yaram yi ñoo tànga. Kon nañu jéggale xale yi. Lii neexul ñun, ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci yàqule ba nga xamante ne am na, parce que dëkk bi bu yàquwee, ñun ñëpp ñoo yàqu. Dañu bëgg a avancement, dañu bëgg a avancement ci dëkk bi, dañu bëgg a dëkk bi dem kanam pour suñu doom yi mun a dund dund bu normal. Sonn nañu ñun, sonn nañu, surtout ñun fii Casamance, ñun ñoo gën a sonn. Sonn nañu, kenn dimbalewuñu, sonn nañu, xale yi daal sonn nañu, amuñu liggéey, amul dara. Moo tax bu ñu déggee lii, seen xol yi dañu tàng, ñu dem yàq-yàq bi nga xamante ne amuñu choix. Mais ñun yaay yëpp ñu ngi jégalu si yàqulu bu am bi si fii si Casamance, fii Bignona. Ñu ngi jégalu bu baax a baax. Waaye daal tant que bàyyiwuñu Sonko, ah, du ñu mën a dellu ginnaaw de, dinañu dem jusqu'au bout. Macky bu toogee mu xam ne ki am na ay nit yu ko ñu ko bëgg a fii Sénégal, Casamance. Tey mu nekk président, Casamance bokk nañu, te dinaa sawar di ko wax, Casamance bokk nañu ci ñu ko fal. Kon tey bu demee ba mun a indi xeex encore Casamance, buñ ko bàyyee mu daanu du baax. Na delloo si xelam bu baax, mu am yërëmande si xale yi tuuti yi. Am na xale yi nga xamante ne dee nañu, ñun ñu ngi jooy, xale yaa ngi nele sax dencagul ñu leen, ñu ngi nele di jooy, ñun ñu ngi jooy, ñu yaay yi ñu ngi jooy, dañu mettitilu te xale yu tuuti ñoo tëdd. Ku nekk day daan dooleem pour fay doomam mu jàng. Xale yooyu ñu téye leen dem tëj leen. Loolu lan la ci lan mooy njëriñ? Te xale yooyu ñoo war a yore réew mi suba. Nañu libéré xale yi, na libéré xale yi, xale yi mun a dem def seen liggéey, ñi dem continuer seen jànga. Bu soobee Yàlla, lii du amati, lii du amati. Jërëjëf.
Macky dégage.
Ñële nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi violence.